Am naa fa 15 ans, am naa fa 15 ans. Yaa ngi dégg li may wax baax, 15 ans am naa ko.
Ñun mën na 20 at, mën na 20 at suñu robinet bi amul ndox, tali ba la ñuy rootee, sonn nañu trop.
Usine benn tali, cité Bissap jàpp montagne, nekk ay gox yu nekk fii ci diwaanu Ndakaaru. Ñenn ñi am fi 20 at, ñeneen ñi 15 at, waaye terewul seeni ay jafe-jafe di gën di yokku. Bu weesoo ñàkkum ndox mi, lii di ay robinet néew fi lool. Li ni mel sonal leen bu baax a baax.
Waaw, montagne ci boppam nag amul ndox, ndox amu ko. Mosuma am robinet, demoon naa wuti ko sax, waaye dafa mujj kii mu ma son bàyyi. Ah, fii moom dama xam ne nga xanaa dem, yaakaar naa fële nga war a dem, mais bi ma demee foofu mujj ma am, amuma, mujj ma am.
Maa ngi dëkk fii depuis 2005, 2005 ba tey maa ngi fi dëkk, waaw. Mais bi ma fi dëkkee ba tey, kër gi ma dëkk ba ma fay dëkk fekkuma fa robinet, waaw. Te def na 14 ans yoo xam ne dama doon jënd ndox, waaw, paan 10 dërëm, butéel 10 dërëm, xam nga loolu metti na, waaw.
9 ans amuñu ndox, kër gi 9 ans amuñu ndox. Ñu ngi dañuy rooti, mënoo xëy jënd ndox 1000 francs, bëgg a dépasse, fay courant ñëw, loolu yëpp a métti. Fay courant bi dafa métti, fay ndox dafa métti. Soo rootee 1000 francs, presque 2 mois yi day nekk ay 70 000 ci benn appartement ngay fay ndox 70 000, dafa métti.
Ñoom borom kër yi nga xam ni amuñu ay robinet, bis bu Yàlla sàkk seen dund day gën di metti, ndax pour ñu am yooyule ay ndox, jafe-jafe yu mag lañu ciy jànkonteel bu weesoo njëkk yi ñuy yokku.
10 dërëm, 10 dërëm, butéel 10 dërëm, paan 10 dërëm, imagine nga loolu metti na torop si njaboot boo xamante ne ni am na leneen loo war a gérer jiwaat, metti na moom.
Xam nga jéem si robinet mbedd bi root fa sax garaawul, waaye nga xëy robinet mbedd bi nga rootee tëj, nga ñëw fekk fa lu met 40 personnes, da ngay mujj dem beneen koñ. Ndox boobu nga yenu sa bopp da nga ciy jëlee bopp bi métti wala boobu rëcc, yooyu yëpp a ngi si.
Chaque jour ak kër ak jaboot moom da ngay jënd rek, ba kër da ngay jënd li nga am rek, munoo ne ci lii laa yem, ndax soo xëyee jënd li nga am, soo amul su jeexee da ngay dem jëndiwaat, di da ngay xëy di jënd ba jant so journée bi loo jënd su jeexee nga dem jëndiwaat, loolu daal lañ dëkkee.
Ndox sax ñu jënd 100, 800 dañ koy jënd, ndax xale yu góor dañuy fóot, dañuy defaru, ndox ñëpp a ko bëgg, ndox lépp nga koy def. Kër gu amul ndox lay bon, il faut nga am ndox bàcc fóot ak defar say njaboot ñu set wecc. Dund gi metti na, sonn nañu, bàkki Rasulullah, balaa ñuy lekk suñu bañu génn, sonn nañu trop daal.
Ñàkk ay robinet mooy tax saa su ne ñuy dem ci bërëb yi ñuy jaaye ndox, waaye lañu cay gis rekk mooy ñàkk ndox mu sell mu dem ba jural leen ay jafe-jafe, mu mën a dem sax ba ay loraange di ci am.
Bu doon ndox mi dina nekk bonne qualité sax, ñu la koy jaay nga di ko jënd paan 100 francs sax dina baax, mais lu dañ la koy jaay paan 100 francs te du nekk bonne qualité, ndox mi day ñëw léegi ci robinet bi xonq cur wala mu am benn odeur boo xamante ne ni doo sax comprendre. Xam nga loolu baaxul pour santé doomu aadama, voilà. Te déjà feebar yi bari nañ bari boo xamante ne nii xale yi léegi mu ngi nii seen biir yi dafa yomba daw ndax ndox boobu ñuy naan. Man sax déjà arrêté naa ko di ko naan léegi, ndax damay jënd sachet yii nii ci boutique yi 10 dërëm yi, heure ma añee ba pare moom laay naan, parce que sama santé moo ma gënal tamit.
Nekk xale ñu gëstuwul ndaw yi benn yoon, ndox bi root bi dafa métti, ay xale yu ndaw dañuy root suba ak ngoon, suñu tëddee sax dañuy xaran ba duñ amal sax suñu jëkkër yi njëriñ ndax root bi. Dëkk bi métti, suñu doom yi jàng amuñu liggéey, ñun na waxaale woon suñu bopp ñun.
Chaque jour suñu bopp metti, suñu yuur metti, suñu loos metti. Bu ñu tuddee ay xale yu ndaw dañuy xaran, ay xale yu ndaw dafa metti, jamono gi metti na trop, metti trop. Lu ñu yor dund lañ koy tal, lekk ak naan suñu njaboot.
Fii ci usine benn tali, cité Bissap jàpp montagne, ñi fi yewoo ñu bari ñi ngi fiy dund ay jafe-jafe, li ko waral di ñàkkum robinet rekk.
Déedéet, ñëpp a koy dund. Ku fay nekk, ku fa nekk da ngay jënd ndox, te ni nga koy jënd, boo ko doon jënd ci gouvernement bi du mel noonu. Ni ñu koy jënde, nit mooy xëcc fële robinet ba pare di la ko yóbbu tuuti mu fay la ko 25 francs. Xam nga kooku dafa miti, boo ci bëgg a rootal ab ci nit ñu bari day miti lool.
Bu weesoo ñàkkum ndox mi gën di yokk fii ci mim réew di Sénégal, ñi yewoo fii ci usine benn tali, cité Bissap jàpp montagne, ni daanaka li ñuy dund ci wàll wi ëpp naa nettali ci gémmiñ, ndax robinet rek mënuñu ko am ginnaaw ay at yu ñu def ci bërëb bi. Fekk na Sénégal jamono yooyu ñi ngi amal li ñu duppee Semaine mondiale de l'eau, mu doon événement bu mag bu ñu amal fii ci Sénégal, ñu bari am ci mbégte, waaye ñay yeewoo ci usine benn tali, cité Bissap jàpp montagne, ni ñoom soxla nañu ndimbal ci wàllum ndox ngir seen dund mën a gën a neex.